كفاني القادر والمقتدر معصوم من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ما سكوني.
Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifatul am li tarixatul muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalif général kullu Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbokk yi, xam ngeen ni tabaski bi jege si na. Ci jamono ji ñuy àddoo nag, ñu ngi fi nga xam ne si moom mooy daral gi nga xam ne moo nekk fii ci garage Daaru, ngir ñëw fas yéenee xool li nga xam ne moom mooy tolluwaayu tabaski bi ak waajtaay bi nga xam ni mbokk yi ñu ngi koy waajal tabaski bi, waaye ñëw xool tamit ba xam xar yi fan la toll ci diggante commerçant yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd. Moo tax ñu amoon yéene jóg ngir amal benn gëstu boo xam ne dañ koy jëmale ci li nga xam ne si moom moo di daral yi. Ci jamono ji nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy daral bi nga xam ne moo nekk ci garage Daaru, waaye danañ dem tamit ci daral bi nga xam ni moom moo nekk ci Madiana. Damay ànd ak Seexuna mu gunge ma, ñu ànd dugg xool xar yi ak fi nga xam ne moom la njaay bi toll. Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi ziar soxna si bu baax a baax.
Ñu ñëw fekk la ci daral bi, mu mel ne yaa ngi jàpp ci benn xar. Mën nañoo xam xar bi prix bi ñaata la?
Waaw, xar bii de moom xar bu baax la, xaru yar la. Mën nañ ko jaayee ba 35,000, maanaam 175 000.
175 000 la xar bi di jar, waaye xaru yar la. Dañu gis ni xaru yar yi ñoom ñooy gën a seer de. Lu tax loolu? Parce que gis nañ sànq benn xar boo xam ne mook bi ñoo tolloo, waaye boobu de seerul.
Waaw, xaru yar yi li ñu ëppee avantage mooy dafa naturel, parce que ni ñu koy gisee ni muy toll noonu noonu la suuree, te bokkut ak xar yi nga xam ne si xari caawa la, excuse-moi, xar yi nga xam ne day jóge ci àll bi di ñëw, parce que yooyu du ñu bokk, du ñu yam poids te du ñu yam tamit si qualité, parce que affaire bi booy jënd, jëndal qualité moo gën ngay jënd quantité, parce que xar boo xam ne dañ ko téye si kër di ko jëndal mboq, di ko jëndal basi, di ko jëndal ripaas bu baax, bokkut ak xar boo xam ne si da nga koy sàmm di fay benn sàmm mu lay sàmmal, nga xam ne si yow xar mi di nga toog un mois doo ko teg bët, mënuñu bokk. Xar boo xam ne dañ ko traité normal daal, def ci li ci war, mënut a yem ak xar boo xam ne si xar bi bu ñu ko jaayee sax 175 000, maanaam bëgg a jaay la, mais xar bi liñ ci def ci xaalis lépp mënuñu ko jotaat daal, li mu dépensé mënuñu ko jotaat.
Kon daal xar bi 175 000 lay jar. Ñu déggee ci yow ne xar bi ci ker la yaroo, instant bi yaa ngi ko bàyyi ci naaj bi, est-ce que doo ci am problème kon ak fi mu nekk?
Non, instant bi day door a ñëw nii, juste ma bëggoon a bàyyi ba mu miin fii ma dugal ko, parce que dañ leen di dugal ci biir mbaar yi, parce que dañ leen di dugal ci biir mbaar yi, mais si biir gétt gi lañ leen di dugal. Dañ koy door a indi juste nii, moom yee ay moroomam lañ. Léegi de ce fait que dañ koy indi juste mën ko xontu soog ko dugalaat pour mu miin xar yële, parce que suñ leen indee rek te comme ñoom bokkuñu woon gétt tem ñu mbëkkante wala yooyu, te comme loolu suñu kii la, ñun xam nañ nan la ñuy mën def ba gérer xar yi, parce que boo xoolee xar yi dañ naan ñaari koy mënuñoo bokk benn mbalka, mais ñun mën nañ fexe ba xar yi 10 xar ñu yeewandoo leen sur place te duñ def benn problème, parce que dañ leen di maîtriser. Loolu mooy waral ñu bàyyi leen ci naaj bi tuuti, man leen a xont, ñu comprendre, ñu soog leen a mën a dugal ci biir gétt gi. Bëggoon nañ nag benn lancer benn message surtout pour nit ñi bañ a ragal xar yi nga xam ne si moo nekk ci daral gi, xam ni cherul, parce que xar tamit ku ci def lu ci war ñu laaj la benn prix da ngay war xam ne cherul. Moo gën nag nit ñi bëgg lu yomb ba dem jënd xar yoo xam ne si mën nga ko fanaanal sa kër sax biir bi daw mu dee, te loolu tamit dara jaru ko. Ñun ñëpp xam nañ ni tamit Covid bi laal na dëkk bi, ñu bëggoon plus de sécurité ak plus de sensibilisation, nit ñi ñëw ci daral gi ñu indi benn comportement, parce que tamit waa daral gi ñoom aar nañ seen bopp ba pare si masque, gel, lépp. Donte jafe na, mais koo fi gis yor na benn masque am pour aar seen bopp, pour wane ni fii amul danger. Képp koo xam ne si ñëw nga pour jënd xar, mën nga ñëw sans crainte. Lépp lu ci war rek dinañ ko def ñun incha allah si sensibilisation. Xam ne tamit Covid bi laal na dëkk bi, xaalis amul, na gouvernement bi dimbali nit ñi ubbi xar yi, xar yi ñëw mën a bëri ba en abondance ba ñëpp mën a am xar, kenn ku ne xar bi nga tollool daal. Jërëjëf, merci.
Ibrahima Ndiaye laa tudd, Iba Ndiaye mooy sama tur.
Ma Ndiaye, ngay seef ci daral bi nga xam ne moo nekk fii ci garage Daaru, ñu bëggoon a xam tolluwaayu xar yi ak waajtaayu tabaski bi nan la demee fii.
Tolluwaayu xar yi de ak wàccaayu tabaski ci fi mu toll tembe, ñun liñ jot a gën a gis xar yi seer gi mu seer ëpp na, néew nañu tam lool, te buñ sonoon daañu bari ba doomu aadama yëpp mën cee jëriñu, kenn ku ni mën cee gis sa bopp, ndax bu ñu ko deful dana dem ba dana naqari naqari goo xam ne nii Ñi nga xay ni dañoo xaw a néew doole dana métti ci ñoom lool, te dañoo bëggoon ñi néew doole ak ñi am doole kenn ku ni dajeeg li nga xam ne nii moom nga tollal nga jënd ko yóbbu ko sa njaboot ñu jëriñu ci. Moo taxoon nu bëgg xar yi gën fee yokk ndax nit ñi gën ci mën a gis seen bopp, ndax leneen nekku ci loo xay ni loo xay li liy jëriñ nit ñi ne loo xay lu dul loolu, ndax nit ñi seen bopp ñu leen dee dimbali dañ leen di yombal dikk gi. Bu ko defee ñi leen di indi ñi ñu fi fekk mën cee jëfandiku ba gis seen bopp, ñoom ñiy jaay it mën nañ cee gis seen bopp. Waaye bu ñu ko deful bu ne nit ki moom alalam na nangam laa koy jaayee, mënuloo ko dara, da nga koy mën a jënd jënd ko, mënoo koo jënd nga bàyyi ko, te loolu day métti ci nit ñi lool. Nit ñi moom xar yi bari rek moo ne arrangé, ci li arrangé nit yi ñun mooy suñu bëgg-bëgg, moo nu gënal itam. Bu nu sañoon xar mu nu jënd 4000 man koo jaayee 4500 wala ñeent jaay ko 4600. Waaye am xar bu ñu la ko jaay mu toll nii ci 10,000, jaay ko sa mbokk sax doo ko bëgg a def, ndax boo ko nee xar mi moom laa ko jënd du ko gëm, ca fekk ne moom nga ko jënd, te itam nit du jënd alalam ba noppi di dagg di ko jaay. Bu nu soñoon moom day yomb bu baax, nit ñëpp gis ci seen bopp. Pël yi nga xëy ñoo yor xar itam bu ñu soñoon ñoom itam bu ñu ñëwee am li ñu bëgg, ñu koy jaay itam am ci li ñu bëgg, kenn ku ne gis ci boppam. Loolu mooy sunu xalaat ci mbir mi noonu.
Kon daal xar yi seer na tey néew na, est-ce que yéen a ngi séentu ni xar yi dina bari tey it njëg gi dina wàññeeku?
Njëg gi wàññi ko moom mën nu koo enregistré ndax moomuñu xar yi. Li ko mën a enregistré mooy indi ko mu bari, kenn ku ne mën cee am, waaye bu néewee kenn mënu ko tee seer moom, ndax ku indi alalam na nangam laa koy jaayee, ma taxaw ci mun maa bañ a tabaski, la may wax rek ci laa koy mën a fekk. Bu néewee nag noonu lay demee, bu baree nag kenn ku ne dana mën a gis boppam li mu tollool mu jënd ko. Loolu mooy sunu bëgg-bëgg nun. Bari gi moom moo nu arrangé noonu, ndax li arrangé nit ñi rek moo nu arrangé, te lu arrangé nit ñi rek mooy sunu soxla, amuñu ci beneen yitte.
Ndax yëg ngeen leen lu mel ne ay pexe loo xam ne état bi mi ngi koy nas ngir yombal xar yi laataa tabaski bi di gën a jege si?
État bi moom defaluñu fi dara loo xay ni lu mën a gis suñu bopp la, loo xay ni muy yombal xar yi gisaguñ ko fii, gisaguñ ko fii noonu, fii ci daralu Daaru garage Daaru bii gisaguñ ko fi. Xaw ma nag dana ko def, xaw ma du ko def, waaye gisaguñ ko fi.
Papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Yal nañu Yàlla defal jàmm nun ñëpp, ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen ko bëggee, yal nañu ko Yàlla defalee noonu. Tànk yi ngeen fi ñëwee yi ngeen di dellu yëpp, lan nag sa borom filal aw yiw te ngeen bàyyi fi yiw ci barke yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ñun ay taalibe yi Sëriñ Tuubaa dong la ñun ñëpp, kenn ku ni na nga gis sa bopp ci dëkk bi, lu fi nekk lu ne Sëriñ Tuubaa ko moom, moom ci moom la ñuy dox, ci moom la ñuy wax, ci moom la ñuy jëf, amuñu leneen lu ñuy defal kenn lenn, loolu rek ci la ñuy dox.
Sëñ bi, ginnaaw biñ la nuyoo ziar la, ñu dikkoon fii ci daral Madiyana seet si leen ngir bëggoon a xam tolluwaay bi xar yi ak waajtaayu tabaski bi. Jamono yi fan la xar yi toll?
Waajtaay yi de jamono yi ñu toll moom xar yi moom seer nañu, seer nañu moom, seer nañu, wax dëgg Yàlla seer nañu. Xam naa maanaam daal moom buñ leen dolli woon daal ba doomu aadama yi mën a am lu ñu tabaskee moom dana ci baax lool, ndax daaw ci heure bi dañoo génn ñu daal di xool xar yi ne xar yi dinañ doy, te mujjantal bi gis ngeen ni xar yi mujjoon demee, mujjoon na métti lool. Da ngay jaay nit xar ba pare mu walbateku sax daanaka yow ci sa jëmu bopp boo amee seetlu da ngay leer ne yow li nga jaay jaaduwul. Mais loola ci comme yéen ñi nga xam ne yoon yéen leen ñu seetloo ci yéen la, ndax yéen a waroon a wax ministre bi mu ubbi bunt yi xar yi mën a dugg si, te waxul leen ko. Waaw, léegi xar yi nañ ubbi bunt yi xar yi mën a dugg si ndax nit ñi mën a am lu ñu tabaskee. Waaw, ndax boo ko tabaski yor sa xaalis te gisoo loo mën a jënd, xam nga ne kenn ku ne xam na loolu neexul, neexul, normalul, c'est normal. Léegi nag nañ ubbi bunt yi yaatal nit ñi, bu ko defee doomu aadama yi mën a circuler, mën a jël kii jël temps pour waajal tabaski gi, ñu dugg si ci bisimilahi rahmaani rahim, gën ci alhamdulilahi rabil alamin. Waaw, loolu daal doon na kaddu yoo xam ni bëgg nañ ko cee leeral. Waaw, na ngeen ko jotale ci président Macky Sall nag, na ubbi bunt yi yëpp, fépp yaatu, bu fen xat, ndax ñëpp mën a jot seen bopp ci tabaski gi ñu jëm. Waaw, ndax li leen rawoon daal ñu mën koo jot daal. Xanaa li leen rawoon.
Kon daal jàpp nga ne xar yi jóge bitim réew dañoo war a ñëw, est-ce que loolu dina leen arranger yéen ñi nga xam ne yéen a yor ay xar ci biir réew mi?
Waaw, loolu moom dëgg la sax, wante nag kenn ku nekk da ngay jël li nga xam ni mooy sa warsak rek. Waaw, kenn ku ne da ngay jël li nga xam ni mooy sa warsak rek. Loolu moom du tee kenn ku ne jël li nga xam ni mooy sa warsak.
Yow xar yi ngay jaay yan xar la? Xar yi xaru yar la wala xar yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay xari pël-pël, yan xar nga yor?
Xar yi race bu ne am na ci, ay pël-pël am na ci, ay tulaabeer am na ci, xar yi yar am na ci, xar yi caaw am na ci. Waaw, ndax yëf yi fi mu toll nii moom gis nga ko, affaire bi biñ ko tëjee léegi ubbi wuñu bunt yi pour nit ñi mën a circuler, xont bi jafe na, jur gi xiif nañ, mënuñoo jaay dara, boo doo gis foo mën a jaayee sax booy xont xar. Waaw, loolu la. Loolu Waaw, merci.
Jërëjëf Moustapha.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man la Serigne Ndiaye laa tudd, dëkk gare Darou Mousty, quartier bu Bamba, di liggéey fii dara lu Madiyana. Tolloo waaye xar yi de ba léegi maam it ñu ngi ñëw waaye bëreegu daal. Te xar yi wax dëgg Yàlla moom seer na lool moom, ku la wax ne yomb na day wax la que ne xar yi moom seer lañ def. Ndax ñun ñii di jënd fii nii daanaka dañuy volontaire jënd rek, waaye li ñuy jënd njëg prix bu seer la moom. Parce que daaw daal wax dëgg Yàlla gën a yomb ci ren jii. Gars yi nag nee nañ frontière ubbi nañ ko ne xar yi na ñëw, bu ñëwee na xëy na mu tane, waaye fii nii instant bi moom wax dëgg Yàlla yombagul moom. Ndax fii nii ay prix gën gaa mooy ay 70, 80, 100 ba 150, 200 yooyu daal am na fi moom. Waaw, waaye daal seer daal def na ko moom.
Kon daal bu ñu la déggee ci li nga wax mel na ne xar yi dafa seer, est-ce que jàpp nga ni prix bi dina wàññeeku feeg li tabaski gi di gën a jege?
Waaw, peut-être loolu moom wala Yàlla mën naa wàññi, ndax bu fekkee xar yi ñëw nañ moom mën naa wàññi ko moom, waaye bu fekkee ne xar yi maanaam dolli ko amu kii loolu moom wàññi ko du fi demee noonu moom. Waaw, bu fekkee ne xar yi dolli ko nañ nag bu baax ñëw nañ moom, ubbi nañ frontière bi xar yi ñëw dana wàññi ko, waaye en tant que xar yi ubbiwuñ frontière bi moom xar du mën a yomb moom. Ndax fii ne li fi nekk moom dafa doy seen réew mi. Waaw, ndax fii ne xar yi léegi moom li tax mu seer ñëpp a mën a yem, kenn ñemeetul sàmm ndax dañoo ragal gars yi, moo tax moo tax manqué di demee nii. Ne jamono bi ñu daan sàmm at mu ne kenn ku ne bu tabaski jot daa nekk say xar say kër lay génne bay am loo xam ne ngay génn di jaay, booba diimut woon nii, booba xar amoon na. Mais léegi ñun kenn sàmmatut, séeréer yi doo ngay sàmm ak pël yi, te li ñu indee ku néew doyut réew mi. Waaw, léegi nag maanaam fii li ñu mën a jàppale nag Maliens yi fii bu ñëwee Mauritanie ñëw ak yeneen réew yi jege bu ñëwee moom xar yi bari moom mën naa am mu tane, mais instant bi moom fii li fi nekk moom wax dëgg Yàlla kenn mënu ko jënd moom, dafa seer moom lool moom.
Ndax yëg ngeen benn dogal boo xam ni nguur gi jël na ko mu nekk ay matukaay ngir xar yi gën a bari wala mu gën a yomb?
Ah, li ma dégg ci wax nit ñi di nee nañ ubbi nañ frontière bi, dégg naa wate Mali commencé na ñëw, Mauritanie dégg naa tey gars yi nee na am na benn benn jot a ñëw, waaye nag amu ci lu leer daal moom leer na maanaam xar yi daal dana doy du doy moom amu ko mu leer moom. Waaw, loolu daal dégg naa ko moom. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf.
Ah, Matar Amar.
Sëñ Matar, mu mel ni dañu gis ni yow yaay chef wala yaay jiite daral gi, ñu ñëwoon ngir gëstu pour bëgg a xam tolluwaayu daral gi, waajtaayu tabaski bi ak xar yi naka la fi dem.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di fay bu baax a baax. Te wàccaay wi comme li ngeen ciy laaj moom moo di ni wàccaay wi comme li ñuy wax fi nu toll rek la ñu mën a xam fi mu ne daal, waaye li nga xam ne yëg seegul kooku neexul a xam. Dañ ci rafet njortu rek ne xar dina am ak du am ak yooyu ñu ngi koy bay na Yàlla moo xam daal. Waaye nag am nañu yaakaar ni prix yi fi mu toll moom bu fekkee yaakaar nañ ne xar ñëw na danoo yaakaar ne dina wàññeeku daal. Xalaat nañ lool daal ndax fi mu ne seer na lool daal, parce que xar yu ndaw yi ñu ngi fi jar ay 65, 70, ko yu mag yi ñu ngi fiy jar ay 200 000 fi mu ne, ay 180, ci diggante yooyu daal la xar yi toll fi mu ne. Te yooyu daanaka comme heure bi daaw ñu ngi fiy jar ay 150 ak ay 140 ak yooyu, ren ñu ngi ci ay 180, ay 200 daal fi mu ne. Te taxagut sax dégg nga maam ñu mën leen a jaayagun daal, ndax maanaam ñi leen yore di leen jaay sax ñu ngi téye daal fi mu ne nungoogu ñoo jaay, parce que boo waxee ñu ne xar daal nekku fi daal. Loolu nag ci lañu sukkandiku fi mu ne, waaye xar yi daal moom loo ci mën dégg fi mu ne seer moom def nañu ko moom. Waaw, loolu moom gis nañu ko wax dëgg Yàlla da ko seer na daal.
Léegi yan matukaay ngeen fas yéene jël en tant que njiit, wala da ngeen di préférer rek toog xaar njiitu réew mi jël ay dogal pour xar yi jóge bitim réew ak si?
Waaw, loolu de daanaka matukaay yi ñu ci def moo di ni comme noonu nga wax rek, ñun daal comme niñ ci am noo ngi fii ci sunu place yi toog te Yàlla tax loo xam ne li Yàlla dogal na xar yi jóge bitim réew, njiitu réew mi jël ci ay matukaayam ñu mu jóge bitim réew, bu ñëwee fekk nu fii lu ci suñu wërsëg it moo nu manti ko ci am daal, waaye pour di dem ci àll beeg yooyu ñëw daal moom sama classe gi defuñu ko wax dëgg. Ñu ngi toog fii daal di xaar Yàlla ca pàkk bi lu dikk maanaam nu mu dikkee nu jàppee ko noonu rek. Loolu daal fi mu ne moom Sama classe gi man mi njiit li day jiite leen fii de ci loolu laa ne. Ñeneen ñi nga xam ne xelal la ñoo yooyu nag léeg-léeg ñu génn dem ci marché àll yi daal xam nga. Waaw, waaye buñ ci demee li yi cent am na ci dinañu indi tuuti tuuti daal, waaye xar bu bari moom amagu fi daal. Waaw, amaguñu ko wax dëgg Yàlla moom. Yàlla nag comme ni ma la wax léegi rek moo xam daal, mën na bari mën na néew daal, dañuy rafet njort daal ni ah dina am rek, ndax moom dadaa am. Te it xar moom ci réew moom ci sunu réew mi at mu ne maanaam bitim réew ñoonu daal dimbali ay Maleek ay dëkk bi ay fii ay Mauritanie yooyu ñoonu daal dimbali. Waaw, di àcce xar yi fii, bu ko defee Yàlla dogal xar di xar bañ fee manqué daal. Waaye nag jamono yi moom déggaguñu dara lu ñu yëngal daal, yëngalaguñu dara daal, nu daal gisaguñu xar. Waaw, foo yooyu jamono guddi yi ñu toll daal foofu la ñu toll moom, gisaguñu xar daal. Ñoo ngi naan Yàlla nag gis ko jàmm moom, ndax lépp lu ci bokki taalibe bi ak bokki jullit yi bëgg man ko cee am. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yombalal itam nag bu amee ci barke Cheikhul Khadim. Waaw.
Ñu gis ni xar yi nekk ci daral gi am na ak wuute, yenn yi nekk ay xar yar, yenn yi nekk ay xar yoo xam ne moom la ñuy duppee xaru pël-pël. Ñu bëggoon a xam différence su ñaari xar yooyu ba yenn yi gën a seer yi.
Waaw, différence bi moo di ne maanaam xaru yar bi mooy gën a seer bu pël-pël bi, ndax xar bi nga xam ne bii dafa ne ci àll bi fi mu ne mbaa nga boole leen di ci àll bi di xont ak yooyu xont yu ndaw ndawaan yi bokkut ak xar boo yeew lu mu bëgg di ko fa fekk ba mu fees dell. Kooku différence bi foofu la ne, ndax li nga def ci xarum yar mi defuñu ko ci xarum àll mi. Kon bii ñu def xarum yar mooy gën a seer xam nga. Foofu la différence bi ne, mi ngi toll ci yeew ba xont ba daal. Xam nga li nga xont fere ci ba sonn mu baax lool, kooku war na jar xaalis bu bari. Lii nga xam ne nag moom da nga ko yor ci àll bi di sàmm ko kii boo jiital ñëw, kooku daanaka xam nga munte ma xaru yar. Foofu soo leen seen différence nekke, ndax fi mu ne tey mbote bii fee nga mën koo jaay fii ne 10,003 mbote bu ñu yar, nga wëlbati ko kuy bu mag bu ñu yor nga mën koo jaay 13, lu ko te kii man ko lem yàpp, lu ko waral lu may ca xont ba la. Noonu nag la affaire bi différence fi mu ne, ndax man mi di ko wax ak yow xar bu tuuti bi lu mu mën jar fi mu ne tamit bu yar moo ma gënal bu rëy bi te yaruñu ko fi mu ne. Bu ñu yemee njëkk bu tuuti bi lay jënd man yóbbu sama kër. Waaw, foofu fi la différence bi ne. Xar mu ñu defar ak mu ñu yeew ak mu ñu yeewut daal bokkuñu maanaam njëg daal moom. Foofu la gën a tegi ne fi la différence bi nekk, ndax li ñu def ci mii defuñu ko ca mee. Xam nga mi ëpp loo def nag mooy gën a seer. Waaw, du noonu rek de loolu ko gisee noonu. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ok, jërëjëf sama doom.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo bi ngeen safoo seen télévision Académie Minam. Kon mbokk yi, loolu lañ leen doon jëlal ci waajtaayu tabaski bi. Gis ngeen daral gi ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir daral gi, fi nga xam ne fi la xar yi toll. Ñu gis ne nag xar yi seer na lool, waaye tamit néew na lool. Waaye nag ak lu mën a am, ñi ngi am njort bu rafet ni dina gën a wàññiku, teyit xar yi dina gën a bari. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safoo gi ak topp gi, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah ci télévision Académie Minam.
كمال الغاب والمقتدر معصوم من الأناء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلتارك ما سكوني